المنتظر.
Bu ngeen gëmul Limaamu.
Bay kitaabakum.
Xoolal sa téere.
Bi taxtafi bayna al mawlidayni.
Déedéet, ku ko def yonent ba noppi.
Ana laa taala jaalani nabiyan.
Dellu ca way wa.
Man antum la tajalani nabiya.
Bay laay ba ni Yoof ka yor jëpp antum moo réussite. Sa bàqoree yi waa ji doon wàññi, ñëpp ko wër, ñëpp ko wër. Ku ci yorul jaasi, yor ndab xëy mbaag fital ko yat. Tey jii leen fi indi mooy rey rek. Taxul sax mu jóg fu mu tëdd. Ñoom ñaari di ko wër ko, mu ne antum. Antum ci arab mooy yéen ñu ma jàkkaar lool.
Lam taj'aluni nabiyan.
Lam taj'aluni. Ale Jóob Cambérène. Antum.
Antum.
Lay lay leen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yéen ñii ma wër, ku ne yor gànnaay ngir man. Du yéen, yéen ma def yonent.
Wa ma ja'altu nafsi nabiyan.
Du sama pexe it moo ma def yonent.
Qad ja'alani nabiyya rabbul alamin.
Ah, sama xeet dajaloo wu ñu def ma yonent, du sama pexe. Kan kon?
Qad ja'alani rabbul alamin nabiyan.
Xad jaala nii def na ma rabbul alamin, Yàlla mi bind ñëpp, nabiyan, ma yonentam ci yéen.
Wa arsala ilaykum.
Moo ma yónni ci yéen.
Li ad'ukum ila sayyidi rabbil alamin mursala.
Ngir ma woo leen jëme ci moom.
Fa in lam tu'minu bi anni mahdikum al muntazar.
Su ngeen gëmul ne lam, fa in lam tu'minu.
Bi anni ma'akum.
Waaye may ma tuuti rek.
Man maay Mahdi yu ngeen doon xaar.
Fa in lam, boo génnee faa ak lif sànni ca ñu nara, boo ci dugalee lam, boo expliqué wul jàngkat yi ne dafa tërëf. Fa in lam taj aloo, fa in lam tu'minu.
Bi anni mahdikum.
Déglul.
Gëla.
Lam arfu nafiin wa jasmin wa xalbin tuqallibu mudaari an maadiyan. Su ngeen gëmul ne man Limaam ne Yàlla ma yónni, yow laay déglu.
Fa in lam tu'minu bi anni mahdikum muntazar bayda kutubikum.
Xool leen seeni téere.
Bayna al mawlidayni.
Ci diggante ñaari juddu yi.
Imaamul Mahdi mawlud fi anrasin.
Imaam mi judd ci Anras.
Wa imaamu Mahdi mawlud fi asrasin.
Ak ki judd ci Asras.
Unzuru bi bayni.
وفاق إمام ابن حجر.
Mu ne.
وقد وفاق إمام ابن حجر.
Ibnu Hajar dëppoo na ci waxam.
وكذلك خطب سهران.
Imaamu Sahraani yo.
أنه يخرج.
Te Yàlla imaamu Sahraani ne.
أنه يخرج في آخر زمان.
Wa qaala xutbu Sahraani. Waxuñu ko, waxu ko, téere yi ngeen gëm ba weddee ko ci moo ko wax. Ñun waxuñu ni limaamu yowa, waxul ni mën a téere yi ngeen jàng ba weddee ko moo ni mooma. Am déet. Wa qaala xutbu Sahraani, li muy wax.
أنه يخرج في آخر زمان.
Te bu rëdd ko foofu, déglu imaamu Sahraani yu. Ñeenti ngir yi moo leen commandé. Kenn ku ci nekk ki def ngir yi génn nga lekoolam. Kon moo leen raw. Tey ba ñu ko laajee Mahdi yu, dañu dem leen ca délégation ba demoon ca Rasulillah. Ñu leen cay dem ba ñu tontu leen, ma soog a wax. Ñu laajte kan moo jiite woon délégation ba demoon ci ñu ne Ali ibn Abi Talib. Mu fekk nabi dese 15 minutes ci àdduna. Tëdd lu mu juróon wër ko, lu ko bëggoon a wër ko, ci biir néegam ñu wër ko. Fóor yi dikkal ko ak délégation bi ne ko da ngay bëgg a faatu. Te da nga fi bàyyi werante. Mahdi yi mu nga nu doon wax.
Lay jóge? Mu ne minna anna mahdi wa mahdi minni, anna mahdi wa mahdi minni. Loolu maa gën a bëri ci ko defee 15 minutes ci àdduna faatu toog ñu sotal ko nga naay mu wéeru ne anna mahdi mahdi minni, maay mahdi, mahdi yooyu man. Imaamu Saxraani ne
أنه يخرج في آخر زمان.
Mahdi yu mu ngi feeñ ci mujjug jamono.
رجل يقال له المهدي.
Bani dana génn ci mujjug jamono góor gu ñuy wooye Limaamul Mahdi.
من أقصى الغرب.
Waaye sowu gu sori ga lay feeñe.
يمشي النصر بين يدي 40 ميلا.
Waaw, yem si.
Nasru bayna yaday 40 milan.
Yem si nasru, ah, mën nga kaa dégg de. Du nun du moom gaañee. Yem si nasru bayna yaday 40 milan. Déglu leen bu may tàmbali rek laane laane ku saxaar gi wat mbaa wata ba nga génn fii doo gis fu leere nii. Te nii ñu ngeen duggoon ni ngeen fa jànkunteel ñu niin la woon, boo fa demee doo koo fekk. Yem si nasru yë bayna yaday 40 milan. Imaamu Saaraani yu mooy tontu moo ne Mahdi yu mu ngi génn ci mujj jamono ca saw. Diggante Mahdi yu, diggante ndimbal Mahdi yu ak fu mu dëkkee 40 kilomètres lay nekk, 40 milan, 40 kilomètres lay nekk. Ma wax ni ma wax ca sama appelu daaw ni bu la wuti jëlee ba nga romb sibi xutaan, boo dëgmalee puut ngelaw lu tàng solo la nga wéy ak moom. Soo tourné doon ñibbise, boo ko duggee ngelaw lu sedd duggal nga ñibbisee ak moom. Yem si nasru yadayhi bayna 40 milan. Mu ne mu xubu saraani ne Mahdi boobu nag day taawloo Isa aw murabbi, ku ñu wax Isa lay taawloo wala ba mu leer. Kon bu Seydina Isa juddoo, Mahdi yu jur ko, mu jullee Mahdi yu wax jàngoom mu ne fii Mahdi ak saxam mu ngi saxa ci dikk ak Isa, laa mahdiyan ila Isa. Lii lépp ñu jàng ko ba dajale ko xat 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 rek, xat rek ak kontar ak weddi. Tax nga ne fan naa kitaamu nisaam laa nubuwwata ba'du, te wax ji dara laale wu ci. Maa ngi jàng benn hadis démb ci kanam xalifa ba ci Yoff fa ja Aysatu di wax ne wax leen ni nabi mooy xitaamul anbiyaa yi, waaye bu leen wax ni yonent du ñëw gannaawam. Maa ngi koy jàng démb ci téere bu waa Iraax yi ñu xalifa bi mu di ko lëngatu ji Aysatu moo xam ni bu wax yu masaa ñëw fekk fi nabi moo koy recevoir bi bind nu 1000 hadis. Mooy wax naa yéen nit ñi man ngeen a wax ni nabi mooy xitaamul anbiyaa yi, waaye bu leen wax nag ni laa nabi ba'dahu, bu leen ko wax waaw.
النصارى في أصال الجنس الأسود.
Dana feeñ ci der bu ñuul bi.
لم يحسبه أحد.
Waaye lam yaxbisoo jortuñu woon ne yonent dana feeñ ci der bu ñuul.
وصار أمر مشكل بين العلماء.
Wa salika al amru muskilun bayna al ulama yi. Mu ne wax ji der bu ñuul fooguñu woon ne yonent dana feeñ ci ñoom, bàyyi laay feeñ ci ñun, mais muskilun lu lënt la nag bayna ulama yi ci jàngkat yi.
فلذلك